Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñëwaat ak yéen ci tàmbali ay bis bi, dégtal leen xibaaru météo yi. Weekend bi am nañ ay taw, mais ay taw yu xaw a yem. Ay niir, niir yu bëri am nañ ko, mais niir yoo xam bu ñu dëgmalee digg réew mi rek daal di koy daal di xaw a faagaagal, parce que ngelaw mi nga xam dafay jóge géej moo fi nekkagum ba tey. Ngelaw loolu nag indi na ay niir yoo xam tas nañ bu baax ci digg réew mi, joxe ay taw yu xaw a yem rek, taw yoo xam daanaka maasewul ci gox-goxaan yu bëri. Loolu nag li gën a fës nag ci xabaaru météo yi mooy tekkaaral, tekkaaral boo xam ne nañ ci am ci bët gànnaar bi ak digg réew mi. Donte dinañ am ay niir, niir yu takku nañ ko am. Loolu nag ànd nag tàngoor boo xam ne wàññeeku tuuti, surtout tàngooru bëccëg bi, ak ay niir yoo xam par yenn saa mu fenk ak jant boo xam ne na fenk bu baax. Ñu xool nag Afrique sowu jant du ñu am ci wàllu nataal saw jant bi, nañu am ay niir, niir yu xaw a yem. Guusaay bi nga xam amoon nañ ko ci réew mi mi ngi fi ba tey, mais ngelaw li nga xam day jóge géej di upp mi ngi fi. Ngelaw li nga xam day jóge di ëpp géej nag moom mooy indi ay faagaagal yoo xam niir yoo xam day jóge ci digg réew mi, mën a indi ay taw. Tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool lan la ñuy jox. Ay niir nañ ko am, ay niir yu takku nañ ko am ci digg réew mi. Dañ ko am diggante Ndar ak Ndakaaru, jàpp tuuti côté Diourbel, jàpp ci digg réew mi. Bu ñu demee ba ci côté Ziguinchor mën nañu fa am ay taw, ay taw yu xaw a yem nañ ko am, taw yoo xam day commencé di wàlli géej. Ay niir, niir yu takku nag nañ ko am ci diggante Ziguinchor, Kolda ba côté Kédougou, foofu nañ fa am ay niir. Bu ñu demee ba ci digg réew mi tamit nañu am ay niir, niir yoo xam ne takku ci guddi gi ak tàngoor woo xam daanaka nag gën a fës fële ca Matam na am 20 degré 8. Bu ñu demee ba ci soow bi foofu 20 degré 7 la ñuy am Ndakaaru, 20 degré 5 ñu am ko Mbuur. Bu ñu demee ba ci Ndar fële nañ am 20 degré 6. Bu ñu demee ba ci talaata bi nañu xool asamaan si nu muy demee. Asamaan si kat dina am tekkaar ba tey ci bët gànnaar réew mi, fu mel ni Podor foofu jant bi na fa fenk bu baax, ak Matam foofu jant bi na fa fenk. Ay asamaan soo xam par yenn saa yi mu niis, par yenn saa yi tam jant bi fenk. Diggante Linguère, Diourbel ba côté Louga, niir sam nañ ko am diggante Ndar jàpp côté Thiès ak côté Ndakaaru, ay asamaan soo xam daanaka jant bi du fenk bu baax, mais par yenn saa yi nag ñu am ay éclaircies yu xaw a yem. Bu ñu demee ba ci côté Mbour tam nañ fa am asamaan soo xam dina niis, mais niis bi niir yi na gën a takku nag diggante Ziguinchor, Kolda jàpp fële ca Kaolack. Bu ñu demee ba ci penk bi nag foofu Tambacounda tam na am ak niis, nañ am ay taw yu xaw a yem diggante Kédougou, Saraya ba Salémata. Te tàngoor woo xam na xaw a gën a fës fële ca Matam na am 30 degré 9, daanaka du am 40 degré. Digg réew mi nag 30 degré 7 la ñu am diggante Diourbel, 30 degré 3 ñu am ko fële ca Fatick. Dakar na am 30 degré 3, daanaka du sedd bu baax, ndax Mbuur mooy xaw a tane tuuti, na am 30 degré 2. Donc mbokk yi, loolu la ñu leen tënkaloon tey, ñu baamtuwaat ko bu baax. Asamaan soo xam ne ba tey ay niir yu takku la ñu am, mais ngelaw li nga xam ne day jóge géej moo fi nekk ndeegum ba tey. Ngelaw loolu nag dina faagaagal yu bëri asamaan soo xam système boo xam day avance ci digg réew mi. Loolu nag boole nag tàngoor boo xam tam wàññeeku na, parce que asamaan si daanaka jant bi du fenk lu baax fu mel ni Podor ak Matam. Foofu nag dañuy am jant yoo xam ne fenk Podor raw gàddu gi ak Matam mu am 30 degré 9. Donc mbokk yi, loolu la ñu leen indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information yi ñu gën a ràññeele. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.